Asalaamaaleykum mbokk yi, leen nuyu baax, leen ziar. Mbokk ñuy topp ci TikTok bi wala YouTube bi TBN Techno. Mbokk yi nag, vidéo bi vidéo bu am solo la. Kon ñu leen di invité tamit ngeen abonné ak j'aime, commentaire, bu fekkee vidéo yi ñuy faral di def amal na leen njariñ. Waaw, vidéo bi tey vidéo bu am solo la, te mooy WhatsApp. Bëri na ñoo xam ñu ngi koy jëfandikoo, mais dañuy ñàkk temps wala pour ñu lire message yi sax dañuy fàtte gi demee noonu. Léegi nag fonctionnalité bu bees bi nga xam ne mi ngi ci biir WhatsApp dafa am solo lool. Léegi bu ñu duggee ci WhatsApp bi, léegi bu ñu xoolee ci kaw, yaa ngi gis ñetti terrain yoo xam ne ñoo toftaloo, ñetti terrain yooyu. Léegi bu ñu ko bësee rek, bépp message boo xam ne liiruñu ko rek mooy ne ci kaw, yin liir nekk suuf. Waaw, message yi nga xam ne envoyé nañ la ko, liir goo ko rek, saa boo ñëwee moom nga fekk ci kaw. Ñu bësee trois trains yi, suñ ko bësee day bula, ñu bës ko xool. Léegi gis nga bépp message rek bu ñu gis mooy liiraguñ ko, message yi ñu liiragul dong la ñuy gis fii. Waaw, léegi nag nga bu ko defee nga dugg par benn di tontu, bu ko defee ba yëpp mat. Waaw, bu fekkee nag dañoo bëgg a lire nu yëpp doo ko tontu, dangay gis fi ñu bind modifier ci kaw. Modifier ci kaw, suñu ko bësee dangay gis fu mu bind tout lire, maanaam boo bësee rek maanaam message yëpp dañuy lire, nga xam ne day mel lire nga ko. Bu ko defee nga doog a tontu, boo ko defee yëpp la ñuy lire. Kon mbokk yi, loolu mooy li leen wan. Dina mën a dimbali pour ñi nga xam ne tey dañuy gaaw fàtte message yi leen envoyé, rawatina ñu nekk ci ay mbir ba nga xam ne tey duñu am jot. Léegi bu ñu amee temps pour lire message yi noonu, loolu moo gën a yombal li nga xam ne si ni mooy lire message. Jaa ngeen jëf, benn vidéo incha Allah.